Mënul maanaam autorisé wu si benn dossier tant que procureur de la République mi war topp toppewul.
Mais man, honorable, comprendre tuma la, parce que danga ne remaniement dafa war a am, mais Ousmane Diagne mi yore ministère bi mun na ko yor.
Waaw.
Léegi kon bu fekkee moom mun na ko
Da ngaa jàpp ne remaniement bu amee rek Ousmane Diagne moo tax ñu war ko ñu war def remaniement?
Non, damay laajte, man dama poser question ne.
Waaw, li ma la wax ne dama bëgg Sénégalais yi ñu xam lu leer li ma wax.
Waaw.
Remaniement ministère parce que gouvernement bi ñu bari doxul.
Ah, ñu bëri doxuñu.
Lu bari doxul.
Ok.
Affaires étrangères doxul. Agriculture doxul. Commerce doxul.
Agriculture.
Lu mu def? Lan la fi def? Loolu nekk di photo woog dem si ay tooli jàmbur. Jiw wi baaxul, doyut. Fu mu war a àgg àggu fa. Engrais bi noonu. Te lépp day yeex. Mbayum daaw mi baaxul, mbayum ren mooy gën a bon.
Déet waay.
Billaahi wal kitaab, mbayum ren mooy gën a bon mbayum daaw mi.
Lu tax loolu?
Mais jiw wi baaxul. Ndax yow mënuloo ji joxe jiw woo xamante ni maanaam dangaa dem jënd ko si ay nit yoo xamante ne dañ ko jëloon denc ko def si poudre denc.
Nekkul.
Man mii di wax ak yow, dama daa jënd gerte bu exemple tey gerte bu dama daa jënd gerte gaar bu ndaw, xolli ko, denc ko si magasin ñi nga xam ñoom la état bi agréé pour ñu dem jox ko jiw, ñu jënd ko si ma dem jox ko baykat yi. Loolu nu muy baaxee.
Léegi lan lañ war a def?
Lan la war a def mooy dañoo war a xool ku man agriculture, am ci xam-xam, bokk ci secteur bi, ñu jox ko ko.
Ñu jox ko ko.
Ba pare ñu wàcc si base bi, xool nan lañ ko war a jox ko, parce que mënumaa nangu ne yow da ngay jox jiw bàyyi sëñ Bara Dolly mi sama papa. Xam nga moom ba tey mos am jiwu si nguuru Diomaye Faye. Te moom baykat la ban tudde koy tool ko koy mooy wane ne bëgguloo mbay mi yaatu. Loolu am na fi ak yeneen ak yeneen. Ah, te ñun xam si loolu dafa bari te bari na ñu doon xeex Ousmane Sonko, tey ñoo nekk opérateur yi gars yi jox jiw yi pour ñu war ko jox baykat yi. Maa la ko wax.
Loolu doy na waar de.
Waaw, baax na, doy war.
Donc yow jàpp nga ni ministère yooyu yëpp kon dañ leen war a xoolaat.
Waaw, dañoo war a tëb de. Affaire étrangère bu doxoon na war dox, émigré yi du ñu mer ba yëkkati seen kàddu, parce que ba mu toogee ba tey amul accès. Ñaareel bi taxawul immigré yi. Mauritanie gi si mujj rek, xoolal jafe-jafe yi am Mauritanie. Immigré yi nga xamante ni ñoo fal Ousmane Sonko, moom mën naa 80% yi ñoom la, parce que ñoom ñooy dund si biti, fal ko, jox ay ndigal seen waa kër ñu fal Ousmane Sonko, parce que yaakaar lan amoon si moom. Tey as oto yaa ngi nii ñu waxoon ne dañ koy yokk, ba tey kenn yokku ko.
Waaw, décret boobu tamit.
Passeport yaa ngi nii ñu waxoon ne dañ koy yokk def ko 10 ans, ba tey loolu amul. Immigré bu nekk bitim réew, boo ñëwee si aéroport si ngay tàmbali sonn ba keroog àgg sa kër. Loolu jaar na. Il faut naar bi ñu delloo ko xorom ñoom leble woon. Mooy nañ jàppale immigré yi, dimbale leen, taxawu leen, parce que ay doomu Sénégal lan yoo xam dañoo nekk si bitim réew di sonal réew mi, di jël ay milliards di ko indi si biir réew mi. Mais kooku mun loo sax oto boo xamante ne am na 10 at ñu mën la koo may nga indi ko, loolu rafetul. Parce que nu Ablaye Wade mën a limité oto, Macky Sall ñëw yokk as oto yi 2 at, Ousmane Sonko war na sax 3 at muy 10 at. Loolu mooy yëfi gor. Bu la lebalee da ngay fay, da ngay delloo ñaar bu xoromam. Mais yow mun la lebal nga jot si réew mi, nga toog ña la ko joxoon nga toog di leen seetaan 16 weer nga nii waxoo si ñoom. Amul benn maanaam mission bu dem si ñoom sax sant leen wala ñu gërëm leen.
Ah, est-ce que du tamit comme ñoom lu ñuy faral di wax rek, réew mi dañoo fekk fépp di bënn?
Xam nga fépp bënn na ak gaal la, comme ni ko ministre waxee, kenn ku ne da ngay fat. Waaye booy fat tamit du tekk maanaam booy fat da ngay tàngaale ndox mi. Tàng ndox mi mënul paas ñi nga xamante ne maanaam.
Donc yow su ma la déggee da nga bëgg a wax ne vitesse bi premier ministre di dox, ministre yëpp vitesse boobu la ñu war a dox.
Lépp loo leen war a dox, bu ko defee maanaam ñu nekk en ligne pour que Sénégal mën a avancer. Mais seen programme, immigré yi moom gisaguñ seen bopp ci doxalinu réew mi, parce que ñett soxla la immigré yi am. Premier soxla mooy as oto yi ñu yokkal leen ko. Beneen bi seen problème passe ñu réglé ko ba pare di leen taxawu ci mbirum justice ak injustice bi leen teg bitim réew. Beneen mooy bu ñuy ñëw aéroport ñu yombal leen seenu ñëw ba nga xamante ne bu ñëwee duñ sonn ci biir aéroport bi. Mais loolu lépp defaguñ si dara.
Malgré
Moo tax ministre bi dafa war a tëb.
Ministre des affaires étrangères.
Waaw, xamul dara.
Ay, loolu moom yaa ci yéeg.
Ah, mais man dong waxuma ko, Sénégal yëpp dama nga dem micro trottoir wala nga dem bitim réew, ñëpp a koy wax. Amul compétence bi ko.
D'accord, loolu nag leer na, honorable. Ñu gën a xuus ci waxtaan bi parce que nag li ñu war a waxtaanee ci actualité bi dafa bari.
Bisimilah.
Ci côté économie bi faw ñu laal ko, parce que tey gis nañu ne Sénégal ci cadre exportation yi mi ngi am ay recettes yoo xamante ni mi ngi ko siy gagné, te loolu tamit war na mën a permettre tamit économie bi mën a jugaat bu baax.
Waaw, Kooku dañ si féliciter état parce que taxawaay boobu moom taxawaay bu am solo la. Parce que bu njëkk dañ daa indi, mais gis nañ léegi ñu ngi yóbbu. Parce que boo xoolee port ni recette yi yéegee ak performance bi nga xamante ni vraiment il faut ñu féliciter le directeur général bu port. Féliciter tamit premier ministre parce que gis nañ ci li nga xamante mooy rapport mujj bi, wax nañ ni chiffres yi yéeg na. Après nag nee nañ pétrole bi dem moo tax mu yéeg, mais lu si mën doon rek mi ngi yéeg. Kon jàpp naa ni loolu lu am solo la. Économie gu réew mi dañ ko fekk foo xam ni yàqute gi foo ko takk passé na ko, ndax dëkk bi bu dafa mel ne bu njëkk amul yoon. Loolu neex la doon def. Loolu moo tax bi ñuy toogee ci réew mi, Ousmane Sonko wax ni dañoo fekk réew mi quatrième sous-sol. Mooy fi mu doon wax yàqute gi passé na ko. Te loolu bu masaa nekk Assemblée nationale, man ak moom à l'époque Amadou Ba masaa ñëw assemblée, ministre des finances, daana ko wax man may dégg. Mu ne ko bàyyi leen date yi ngeen di kase, wax leen Sénégal yi dëgg. Te loolu mu doon wax ba mu nekkee opposition ci assemblée, gis naa ne bi mu nekkee au pouvoir da ko gën a confirmer ne loolu ma doon wax yàqute gi nekk ëpp na loolu. Loolu moo tax sun det yi yokk-yokk goo xamante ni foo ko takk paase na ko. Te bul fàtte ni ñun ñoo koy fay. État bu bees bi mooy fay. ASIO yi am na yoo xam bi ñuy doog a ñëw, ASIO yi dafa jot ba nga xamante ni il faut mu wut xaalis pour fay bar yooyu noonu, parce que bu ko fayul dañ koy alamaan. Muy banque islamique waroon leen a fay, banque mondiale ak yenn yoo xamante ni ak sin ak waa Chine, parce que autorité yëpp dañ ko leboon. Léegi nag kooku bu fekkee mi ngi góorgóorlu di wut di fay salaire, kooku da nga ko war a encourager te jàppale ko. Moo tax ñun kenn amatul maanaam benn argument wala benn leçon pour nga jéem a contre état bi fi nekk, lu dul da nga leen a jàppale ba élection yi ñëw nga xool li ngay def. Mais fii ak 5 ans yi, képp ko bëgg réew mi da ngay ànd ak ñoom, parce que loolu laa gëm. Am réew kenn mënu ko yor doxal ko ci lu dul xam-xam ak lu dul booloo. Mais mënuloo xeex Macky Sall 12 at. Macky Sall jóg gi amagul 2 at nga àndaat ak Macky Sall pour xeexaat yow ñi ngi doon xeexal pour toog, pour ñoom ñu toog fi. Loolu est-ce que cohérent na? Loolu moo tax gars yi dañuy sonal seen bopp rek. Mais sénégalais yi nga xamante ne
opposition bi instant bi ñoom ñu ngi.
Mais sénégalais yi nga xamante ñoom ñoo fal ñii, ñun ñi àndoon ak ñoom avant ñuy falu, jàpp si ba dugg si kaso. Bu fekkee da nga toog ci réew, bailleurs yi wan la ginnaaw ci complot bu am, homme d'affaires yi nekkoon fi ñu si bari téye seen xaalis, leen lu ñu sàcc ko. Mais kooku ñun ñi nga xamante ñun ñoo ànd ak ñoom, ñun ñoo am volontairement pour jàppale leen ngir ko ñu génn si jafe-jafe yooyu noonu. Parce que réew naqar naa yor, rawat na boo xamee bailleurs yi lu daa finance bi ñoo téye seen bopp ngir complot pour réew mi daanu. Loolu moo tax ñun ñëpp nga xam ay sénégalais lañ te bëgg réew mi, nekk ay patriote, lu mu jaral ñee pour ñoom ñu dellusiwaat si réew mi, ñoom ñu sàccoon xaalis réew mi rey nit ñi, war nañu ko jaral ñun ñu téye réew mi, téye nguur gi, jàppale ñoom Ousmane Sonko pour ñoom ñu continuer des si réew mi. Parce que kulunaa yi buntu kaat ci réew mi, lu amoon ci réew mooy gën a mettiwaat lii am nii.
Ah mais lu tax ñen ñooy kulunaa?
Kulunaa yi mooy ñi fi nekk di wax lu bon ak yàq réew mi.
Ah mais ay temps àndoon ngeen nag.
Musuma ànd ak ñoom. Man musuma ànd ak ñoom. Génnam kan laa ànd ak ñoom?
Ma soo ànd ak waa APR?
Déedéet. Man élection présidentielle yu mujj yi, 5 fan laa jàppale Amadou Ba, bokkuma coalition, jëmmi Amadou Ba laa jàppale, jàppalu ma APR, ma dem woteel ko, toog jàpp sa, parce que moo ñëw wan ma programme ci Touba ni bu ma gañee dinaa ko def.
Amadou Ba. Te époque boobu Ousmane Sonko ngi fi woon.
Candidat. Man Ousmane Sonko nekkul candidat. Man ku nekkul candidat boo ma wutul doo ma wutal candidat.
Ah, législative yi nekkul woon candidat.
Mais législative waxuñu ko, présidentielle la. Législative sama bopp laa doon dem parce que Ousmane Amadou moo dikkaatoon fii si man. Ni ma kaa ñu ànd ma yóbbu la troisième position.
Ah yow Li Sonko nekkul woon président.
Li Sonko nekkul candidat moo tax ma ànd ak Amadou Ba 5 fan yu mujj, te xaar naa leen ba élection yi def 5 fan. Man dama leen a xaar ba élection yi def 5 fan. Nit koo toog da nga xaar élection yi 5 fan. Waxuñoo ak yow, seet si wun la, mais am nga sañ-sañu ki ñëw Touba ne la bu ma gañee dinaa def Touba, nga ànd ak moom. Parce que man politique du ma tënk, nit du ma tënk. Man maa am cofeel ak ngëm-ngëm ak pas-pas bu wér ni Ousmane Sonko mii ma doon àndal te xam sama jikko, muy ñëw sama kër, may ñëw këram, bu ma demee Khady Kébé di ma defal café Touba may naan.
Ak ni nga ko doon sànni xeer yi.
Dégg nga, loolu jàppoon naa ni moom mën naa yor réew mi.
Ak ni nga ko doon
Loolu laa gis si moom, loolu moo tax ma àndoon ak moom, wax ko ni ko te boo nekk candidat laa jàppale. Mais comme nekkul candidat nag, te moom waxoon na ma kàddu ne ma ki may tànn moom ki muy tànn, man ak moom ñoo koy tànnandoo. Ba fi may wax ak yow kon gisuma kum tànn, parce que waxam laa déglu.
Te nee na ma man ka may tànn moom, ki muy tànn candidat, bu ko tànn dana ma woowaat, ma ñëwaat ci kaso bi, ñu bokk toog waxtaan ci candidature boobu pour jàppale ko. Te loolu amul. Loolu sànni xeer yi ma ko doon sànni xeer yëpp ay kaf la rek. Xam nga ni ko
parce que nee nga ay buy dox day bonde.
Waaw, bonde, waaw, loolu ay kaf la rek. Xam nga sama doom, sama cousin la. Loolu moom wax ko wàññiwul dara. Te bonde googu noonu may na ko sax bës boo xamante ni moo tax mu am maturité, parce que moom ku ma tudd nga.